قول انتهى وسماني لم يمل كالكلي لخير إلهي.
Bismil xaddiimi, barkeb daam rabbal wara, barkeb aji màgg ji ki xel yi dul jug ci di ko sant, boroom màggal gi. Amdan wa sukkuran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana daam rabbal wara wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina. Maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabil muridin ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina sayyiduna mafatih al bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Fataxta baaba sukkuri fii sahri safar tayabta nafsi duna durrin aw safar. Subhaana man liya tajalla fi safar sannata jay sasin wa xibtu sa safar. Xarajtu yowma sabti rabia safar li xidmatin muxtaari afdalil bashar. Xarajtu yowma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Fii sahri safar la ànd ak ahlu badar, ahmadoo gore ahmadoo sagal safar. Sëriñ bi màggal gi mu wax su dikkatee na ñépp fëx wuyu jib xalifaam di ko jox moo donn ahmadul mbakki. Murit ci màggal sëriñam lay amee lépp yi ngërëmam ba mujj jëkk ca këram tey sant ahmadul mbakki yu waa daara ëtt waxtaane aji màgg ji daam. Bismillaahi lay dagaan fas yéene way mbër mi fi daan mafaatixal bisree fi daan bégal ma ju xamle ko tey. Bismillaahi lay dagaan fas yéene way mbër mi fi daan mafaatixal bisree ma daan bégal ma ju xamle ko tey. Mafaatixal bisree ma doy yam naa ci moom duma ko may yoonam mi moo ko bëri may jël naa ko moom mu di ma may. Mafaatixal bisree ma doy moom laay safoo duma ko moy yoonam mi moo ko bëri may jël naa ko moom mu di ma may. Mafaatixal bisree ka neex man mi ko ñam ba mujj féex am naa ci ay ngëneel yu neex ba tax na maa jug di ko way moo jàggi gaa yépp ruur ku weddi lii jógal te buur jublu ko yow mu fal la buur ngay fare buur yu mel ne nguur. Mafaatixal bisree ma doy moom laay safoo duma ko moy yoona mi moo ko bari may jël naa ko moom mu di ma may. Xasida la goo xam ne moom jàppal ne muut du sàppe moom moo boole cafka yépp moom cafkaam du sàppe mukk moom. Raxas nga saak bon ba mu set defar nga saa jëmm ji kat saa bon nga yaa taxit mu set. Mafaatixal bisree nga kat. Noo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Mafaatixal bisril busar mafaatixal bisril wasar mafaatixal takfil xarar xibadatun lisil basar. Waa ëtt waxtaani Borom Tuubaa noo ngi leen di nuyu di siyaare ñëpp rek bàyyiwun kenn. Kon mu mel ne tey jii lañu fas yéenee tëj maanaam yaatal kulëb téere bii di sayyiduna mafaatixal bisri wal amni wal janna fii salaati wa taslima ala muqimi sunna, muy xasida ak weer wi nu koy waxtaane altine bu jot. Tey jii di la 31 août nu fas yéene koo tëj. Waaye nag ñi nga xam ne toppoon nañu ca waxtaanu njëkk ya tàmbali nañu ko ci cosaanul téere bi ci fi ko baax ki ku baax ki fi mu ko binde. Topp nañu ci téere bi ñaata bayit la, topp nañu ci ñaata araf la, topp nañu ci niñ ko ràbbalee ci biir ak ni ko ku baax ki tënke, topp nañu ci yu baree bari ba nu agsi ci cëppaandalu xasida ga fi ko ku baax ki yamale. Tey nag nu fas yéene waxtaane jagley téere bi ak ay jagoom moom téere bi, waaye nag waxtaane njariñul téere bi kem li ñu ci xam, waaye waxtaane itam ku baax ki nim naan def téere bi ak ni mu ko daan jànge ak li mu ci wax ak njabootu ku baax ki itam li ñu wax ci téere bii muy téere bu mag bi di Sayyidina Mafatihul Bichri. Kon loolu yi tey leen bëgg a waxtaane, tëje ko liggéey bi di ñaan sëriñ bi màggal gii mu fekk loonu ko te defal ñu ay xéewal ci barkeeb xasida yi, waaye nag ci barkeeb xasida ak Mafatihul Bichri. Kon su ko defee dañuy sóobu rek ci liggéey bi ci xasida ak Sayyidina Mafatihul Bichri. Kon lenn lu ci nekk dama koy teg rek ci waxi boppam ak mbindum boppam Ak lu mu wax ci téere bi baa mu jëf ko, mag ñi ko fekke nettali ko, ak loo xam ne ak njabootam baa ñu ko sës ñoo ko wax jëme ko ci téere bii, loolu rek lañ fas yéene wax. Moom nag liñ ci njëkk a wax moom téere bii di Sayyiduna Mafatihul Bichri mooy mbégum Borom Tuubaa mi nga xam ne ñëpp mbégam la ñuy sàkku. Mbégum sëriñ bi mooy téere bii di Sayyiduna Mafatihul Bichri, ndax moo ko tuddee Mafatihul Bichri, waxut caabi mbégte mi, caabi mbégte yi. Sëñ bi moo ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, caabi mbégte yépp soo ko dajalee muy mbégte yi jëm ci Yàlla jëm ci Sëñ Tuubaa, mu ngi ci biir téere bii di Mafatihul Bichri. Moo tax da ko def jamxu, waxut Miftaaxul Bichri, mu ne Mafatihul Bichri. Waaye yemu ca, wal amni wal janna fii salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Loolu dong suñ ci doyoon sëkk, dañuy xam ne téere bi amut moroom. Kon mbégum Sëñ Tuubaa la. Moo tax sax bis bii di màggal gi day mel ne junj na ko ci biir téere bi. Yaa sukkuuru sukkuri cant gi saa gii mi ngi ci biir téere bi Mafatihul Bichri mi màggalu Tuubaa. Kon tur wi rek wane na màggaayu téere bi, wane na amut moroom, ndax mbégum Borom Tuubaa moom la ñëppi sakk, te sëriñ bi mbégam da ko sotti ci téere bi, tudde ko mbégte mi. Kon ñoo ngi dugg ci njariñul téere bi kem liñ ci xam, ndax njariñul téere bi ku dut Sëñ Tuubaa mi ko bind xamu ko, waaye nag lim ci feeñal ci boppam bind ko wax ko, loolee rek lañ ci mën a wax. Waaye loolu itam doy nañu sëkk ñun ñi nga xam ne bëgg na loolu yóbbuloo. Mu mel ne sëriñ bi wax na ne téere bii di Sayyidina Mafatihul Bichri, képp koo xam ne sonn na ci téere bi ak noo ca mën a sonne, moo xam na ko yónnee nga dem ci jumaa ji ñëw, moo xam daa tege ci kaw taabal ñu la jox ma téere bi, diggante bi jéego yi nu mu mën a toll, donte dem nga dikkaat ngàbbu téere bi, coono boobu ak lum ndaw ndaw, sëriñ bi nee na ki ko ci def ci téere bi kooka am na texe goo xam ne fii ci àddina tàmbalee jëm ëllëg, goo xam ne laa saqaawata baxdaha, texe di dóoru ci topp. Waaye yëmu ca, dañ koy fegal mboolem tartar ak njàqare loo xam ne da koy teree nelaw guddi. Sëriñ bi ne rek ki sonn ci téere bi loolu mucc na ci. Dangay sonn ci téere bi rek am texe goo xam ne ñaari kër yi lay doon te dootoo texe di ba noppi nag ñu fegal la ci mbooleem ay njàqare gi gën xamut. Sëñ bi wax loolu, dégg nga. Waaye yëmu ca, képp ku sonn ci téere bi wax na ni nang ca nang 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 na téere bi képp ku ci sonn nang ko defal loolu. Moo tax mu ne waxut sax jàng waaye sonn rek. Wa an yahaba li kulli man ihtana bihi saadata daarayni maa kifaayati hëmmayhima. Loolu suñ taa wax ci képp koo xam ne sonn nga ci téere bii di Sayyidina Mafatihul Bichri, yow ca saasa texe nga texe goo xam ne laa saqaawata baxdaha, texe dootu ca topp, te it mbégte rek ngay dund. Waaye mu ne bokk na ci njariñul téere bi, képp koo xam ne jàng nga téere bi, loo mënoon a def ci ay ñaawteef lu mu bari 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 bari, su tolloon ne ñaawteefi Iblis ak ñaawteefi Firawna ak ña gën a bon ci àddina ñu boole ko teg ko ci sa kaw, soo ko jàngee benn yoon lépp dañ la koy soppil aw yiw au lieu que ñu la koy faral. Waxi Sëñ Tuubaa la, jamiha sayyiaati xasanaat wajjaxal jamiha, wax na jamiha maxrifa la, mbooleem lum mas a def ba mu juddoo ba addinay tukki, soo ko jàngee benn yoon loo defate ci aw ñaawteef deesu lu ko faral, waaye dañ la koy soppil muy aw yiw. Te sax sëriñ bi wax na wax joo xam ne weesu na sax foofu, gën naa kawe loolu, te danaa ci ñëw. Maa ngi ci njariñul lenn ci njariñul téere bi ak ki koy diggante ma ki koy jàng. Mafatihul Bichri, waaw, wajjaxal jamia sayyiaati hasanaat wajjaxal bihi xaqaidi mustahsanaat. Mu mel la wax na ci biir téere bi ne xayral imaani ak xayral islaami ak xayral ihsaani. Xayral imaani mooy dëgg dëggi Gëm Sëñ Tuubaa, al imaanu billaahi, muy dëgg dëgg bëgg Sëñ Tuubaa. Moo tax téere bi képp ku koy jàng da ngay bëgg Sëñ Tuubaa bëgg gu tar. Loolu moom da cay fees dell. Képp ku bëgg a bëgg Sëñ Tuubaa bëgg gu tar ba doo ci am sago, taqoo rek téere bi di Mafaatihul Bichri. Wa xayral islaami mooy ak murit dëgg dëgg lislaam, mooy yoonu murit dëgg dëgg lislaam, mooy doonub murit bu murite. Soo bëggee doon murit bu murite, taqoo rek téere bi Mafaatihul Bichri. Waaye waa xayral ihsaani, xayral ihsaani mooy ak Baay Faal, mooy ak taalube. Xayral ihsaan mooy ak taalube. Képp ku bëgg a am ak taalube sa digg ak sëriñ bi, taqoo ak téere bii di Sayyidina Mafaatihul Bichri. Wa hubballaahi taala wa hubba rasulihi. Wa hubballaahi taala day dikkaat ci da wax ne bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg Yàlla dëgg dëgg dëgg, bëgg Yàlla mooy bëgg Sëñ Tuubaa, mooy yem ci moom. Dégg nga, bëgg yonent bi itam mooy bëgg Sëñ Tuubaa dëgg dëgg. Bëgg yonent bi mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Gën gi bëgg yonent bi mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Gën gi bëgg Yàlla mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Gën gi imaan mooy ak murit. Gën gi islaam mooy gën gi imaan mooy bëgg gëm Sëñ Tuubaa. Gën gi islaam mooy ak murit. Gën gi ihsaan mooy ak taalibe. Moo tax soo ko bëggee da ngay jàng téere bi. Sëñ bi def na ko. Waaye bokk na ci téere bii di Sayyidina Mafaatihul Bichri yi nga xam ne ay njariñ la ci te sëriñ bi waxal ko boppam. Ndax damay dégg sax ñu naan Mafaatihul Bichri képp ku ko jàng ba noppi koo nuyu ñu jégal ko, baax na, kawe na. Waaye sëriñ bi wax na lu tiim loolu, loo xam ne gàccaan na loolu. Loolu day yërëmëna ju xat gu gàtt. Sëriñ bi mbiram bu nu ko gàttal, loolu daa gàtt lool. Kon sooy jàng téere bi amoo loxo, xanaa kon kenn du am njëggal. Déedéet, sëñ bi waxiwut noonu. Sëriñ bi dane téere bii di Sayyiduna Mafaatihul Bichri képp ku ko jàng benn yoon, benn yoon, waxut nga jàng ko yoon yoon de, benn yoon, déglul wax ji nag ba noppi ca saasa, mbooleem jullit ñi nga xam ne mbooleem ku gëm Yàlla rek du jullit nekk ci kaw suuf, jéggal nañu ko ay bàkkaaram. Mbooleem koo xam ne muumin la, di muslim, di muxsin te ne ci kaw suuf tey dund, jéggal nañu ko bàkkaaram. Mbooleem koo xam ne muumin la, muslim la, muxsin la te nekk ci biir suuf, jéggal nañu ko kookee faatu sax, jéggal nañu ko la ko dala ca moom Aadama ba fii ngay jàngi xasida gi. Mboolem ñi nekk ci kawnu boobu yi sa benn Mafaatihul Bichri, ñoo ñii ñëpp amee nañ ci njéggal Yàlla, toppootu leen ci dara. Sëñ bi noonu la waxee. Yemu ci de, yow mi jàng benn Mafaatihul Bichri benn yoon, benn rek nga jàng ko, sa wayjur wu góor ak sa wayjur wu jigéen ñoom ñëpp jéggal nañu leen seeni bàkkaar te dootu leen te kenn du leen ko toppati ci barke benn Mafaatihul Bichri bi nga toog jàng ko. Waaw, moo tax sëñ bi nanu yaatal ifi rek. Sëñ Saliou daan na ko wax, du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Bu nu xatal yëf yi, sëñ bi daal yaatal mbir mi, nanu ko yaatal rek. Loolu la wax ni wax fir liwaale day. Maa ngi lay xamal ne nag mboole waxin wu sëriñ bi wax ci biir mu mel ne da ciy junj boppam, waxut ak boppam. Ñun ñiy jàng téere bi ñoo ko tax a jóg, waaye jëmmam taxu ko jóg. Luy nduru ne day boppam la ci wax, waxul ci boppam, ñoo ko tax a jóg. Ab sew-sew la nag. Wax fir liwaali day, dégg nga, walil muminina wal muminaati wal muslimina wal muslimaati, waaw, al ahyaa i ñi dund, moo leen ko ne ci kaw suuf tey dund rek dugg nañ ci boobu njëggal. Ñi faatu nag mu ne wal amwaati ak ñi faatu ci lañ bokk. Sëñ Tuubaa ne na ñoom itam bokk nañ ci dara ji. Dégg nga, innaka mujjibu daawaati, Yàlla nangul ñaan gi. Te nag waxi Sëñ Tuubaa mi ngi am loolu mi ngi am rapport ak waxam ci wax ne maddali husna wa maddali sayat man li yaqulu haaka xablu maddiyat. Njëkk may wax Yàlla naa ko defal lay def loola ba noppi ne ma Ahmadu neel defal nangam. Waxi Sëñ Tuubaa la. Kon benn téere Mafaatihul Bichri daanaka rek Yow ràmm nga àddina bépp. Moo tax ñiy jàng Mafaatihul Bichri ñoom ëllëg yomal xiyaam ñi ñoom fii lañu, ñoom seen ràmm fii lay tàmm, ñoom fii lañu tàmmee ràmm waa àddina bépp. Ëllëg damay ragal nga dem doo fekk kenn. Ah, bis Mafaatihul Bichri ràmm na ñëpp di waxi Sëñ Tuubaa la, jurul ragal man ko wax rek. Waaw, wax fir jéggal li waaye day ñaari sama ñaari waajur man Saliou Fall, wala muminina jullit ñi, wala muminaati, wala muslimin wala muslimaati, al ahyaayi minhum wal amwaati, waaye innaka mujibu da'waati. Sëñ Tuubaa wax. Kon xanaa nag loolu kay moo gën a gaaw nga jàng ko ba noppi du nuyu, donte baax na nuyu gi moom dana sax dana tax sax doo saas bi gën a kii, waaye moom jërutul nga koy nuyu. Kon bokk na ci lenn ci njëriñu téere bi ci digganteem ak ki koy jàng, te lu ñu ci wax lu mu mel ne lu rëy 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 asaka ja sax jotagunu ko, ndax njëriñul téere bi wax naa ne la ku dul Sëñ Tuubaa bi ko bind xamu ko, li mu ci feeñal rëy na lool, waaye du asaka la ci des ci biir. Mi ngi mel ne nga dajale mbooleem pepp suuf yépp ba mu nekk ci balaa benn place, nga yëkkati ca benn pepp di ca wax, ñuy yëm benn pepp ba la nga bàyyi ca pepp suuf ya na mu ëppee benn pepp ba nga yor, li ñu bàyyi ci li ñu wax noonu la ëppee. Kon li ñu ci wax lu mu rëy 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 waxaguñ ci dara, ndax ku dul Sëñ Tuubaa mi ko bind xamu ko. Waaye bokk na ci li sëñ bi wax ne xasida gii di Sayyidina Mafaatihul Bichri ku ko jàngi benn yoon, yoolu Mafaatihul Bichri sëñ bay wax yool bi sun la ko fayee benn yoon bi, sun la ko xasee de la fay dootu dog. Waaw, dootu dog moom sun xasee de ko fay fi ne benn Mafaatihul Bichri ba nga njëkk a jàng ñu tàmbale ko fay ba léegi ni amul dog, ba àddina tukki deesu ko dog, ba keroog nga dugg aljana deesu ko dog, dañ la koy sotti rek, dañ koy jóor. Moo tax sëriñ bi wax ne ëllëg yawmal xiyaam tuyaabay Mafaatihul Bichri deesu ko wàññi, dañ koy jóor, ndax kenn mënu ko wàññi, dañuy moom dañ koy jóor rek. Loolu waxi sëriñ bee, dégg nga, ci la waxee ne an yaj'ala haadha al maktuba amalan saalihan mutaqabbalan sawaabuhu laa yarim. Dégg nga, sawaabuhu laa yarim nag mooy yool bu du dog, yool boo xam ne soo xasee dem taxlu la. Waaw, day waxutu xalaat de, waaw, day dem ca kaw ñu la koy sotti te dootu dog. Benn Mafaatihul Bichri boo xasee jàng tuyaaba ja dañ la koy sotti, di la ko sotti, di la ko sotti, di la ko sotti ba abadan, ba abadan dootu dogati. Sawaabuhu laa yarim. Benn Mafaatihul Bichri boobu ay Mafaatihul Bichri bari benn rek, loolu laa wax. Moo tax moo wax ne moom ko baax téere bii Mafaatihul Bichri ku koy jàng soo faatoo ba ëllëg yawmal xiyaam fekk sax daa nga ko booleek ay jullee ki woor ak natt asaka ak aj Màkka ak mboolem xibaadaat yi. Nee na fekk nag amoon nañu amal ay àq ci àddina, nee na nga dem fekk yaa ngi jàng téere bii Mafaatihul Bichri, waxi sëñ bi laay wax nag, teewlu leen ko, dégg nga. Nee na ba ëllëg yawmal xiyaam ña nga yoreeloon ay àq ñëw wër la, nee na ngay jël ci seen tuyaa sa tuyaabay julli yow di leen ko fayee ak sa tuyaabay koor, mboolem jaamu Yàlla yi ngay jël tuyaaba yooyu, Yàlla naa la fay leen, nga leen fay ba nga jeexal tàkk, ba nga xam ne desul woon lenn lu dul tuyaabay yi nga jàngoon Mafaatihul Bichri nga xam ne moo ci des. Soo ca bëggee tibb di bëgg a fay ña nga yoreeloon, Yàlla nee na, sëñ bi nee na Yàlla day téye sa loxo bi ne déet, tuyaabay Mafaatihul Bichri du boo ko fayee kenn ku dut ki ko doon jàng. Nee na Yàlla day tibb ci yërmandeem fayal la ñooñu ba ñu bëgg, yow mu jox la sa tuyaabay Mafaatihul Bichri. Nee na fiir na ci noonu, Yàlla fiir na ci tuyaabay Mafaatihul Bichri, du ko fayal kenn, du ko fayee kenn, du ko jox kenn ku dul ko koy jàng. Waay waay sëñ bi li neex na kat, campagne ma de, waxi sëñ bi laay wax kay, loolu la wax. Moo tax sëñ Basiiru moom borom Tuubaa nee na, déglul wax ji de, Mafaatihul Bichri de soo koy jàng addina sépp sunu mbayoon am mbay, nga doxe ginnaaw mbay ma jël ko jëfandikoo ko, ñu lay topp àq ëllëg yomal xiyam. Nee na danga leen dimbali ñoom ñëpp ba kenn ku nekk ndimbal la yaatu ci jëmmam ji ba dootul soxlaa ci dara, te yow la nga yor du yëngu, yow mi jàng téere bi Mafaatihul Bichri. Moo tax téere bi amul morom. Waaye nee na képp koo xam ne da ngay jàng téere bii di Sayyidina Mafaatihul Bichri, Yàlla da lay bëgg, yonent bi alayhi salaatu salaam da lay bëgg. Loolu waxama daan na sax Yonent bi wax naa Yàlla ne ko defal téere bii di Mafaatihul Bichri, mboolem li ma bind lépp na ko ci gënal, téere bii na ko gënal ci téere yi. Moo tax yonent bi alayhi salaam nee na mboolem xasida yi yëpp yëpp la bëgg, waaye bi ko ci gënal mooy téere bi Mafaatihul Bichri. Wajaxal kitaabati ila nabi ahab min xatti xayri wa ilayka yaa mahab, min xatti xayri wa ilayka. Yàlla ne may dama ko bëgg, moo tax maa ko tudd sa bopp wa an yusammihu taala Mafaatihul Bichri. Te gis nga bi mu koy tudd mbubbum kawe la sol moom Yàlla taala muy aji kawe ji. Dégg nga, moo tax téere bi kaweem kenn ku mënta takk kaweeg Yàlla, moo tax kaweeg sëriñ, kaweeg téere bi moom moomu la ko tudde aji kawe ji, moo tudd téere bi Mafaatihul Bichri. Te fekk amoon na ay tur yu bare bare, ñëwoon naa ci, duma ci dikkaat. Waaye bokk na ci téere bii njëriñam ëllëg yowmal xiyaam day wax nanu ne ku baax ki su nee tëll bis boobee Mafaatihul Bichri la fay tudd. Am na yeneen yu ñu ci wax yoo xam ne jërtu xóotal ci fii ndax waaw, waaye daal bokk na ci itam téere bi njëriñ li biir aljanna am na ci picc, menn picc moo fa nekk, picc moom yi Mafaatihul Bichri lay sabe. Picc mi àjjana am na picc moo fa nekk moo xam ne Mafaatihul Bichri lay sabe, loolu moom dong la nag. Lenn lu ci nekk itam lu mu wax la moom sëriñ bi, baa ak njabootam wax ko, baa mu bind ko ci téere bi, baa mu wax ko ña ko fekk nettali ko, baa ñu ko sës nettali ko, yooyu rek lañuy waxaat. Moo tax moom daana ko jàng, moom ko baax ke daana jàng téere bii di Seydina Mafaatihul Bichri. Am na mag mu nettali wax ne moom day am na bés muy jàng téere bii di Mafaatihul Bichri, waaye nam ko jàngee moo nu yéemu noonu, ndax Mafaatihul Bichri juróomi bunt la, maanaam juróomi tarjumaan la. Nee na daa jël tarjumaan bunt bu nekk dugg ci ak kees jàng ko, jëlaat benn bunt dugg ci ak kees jàng ko, moom ko baax ki laay wax de, jaar ab bunt dugg ci, jaar ak ab bunt dugg ci ak kees jàng ko ba mu mat. Nee na ma ngi yéem loolu, mu ne xanaa lee ma def jaaxal na leen. Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne xasida ak Mafaatihul Bichri leer gi daa bari ba xëjul ci benn jotaay, ma ko doon tas ci biir kees yi. Déglu Sëñ Tuubaa daana digle itam nu koy jàng, daana wax ne bari waa na lu waay xëy yor ñàkk ko, te bu taqoo woon ak téere bii di Mafaatihul Bichri du ko ñàkk. Bari waa na lu waay ñàkk te fekk la tax mu ñàkk loolee ñàkk taqu téere bi waa baa ñàkk koo jàng moo tax mu ñàkk loolee. Bari waa na lu waay di wut te amu ko, ñàkk taqu téere bii di Mafaatihul Bichri moo tax mu koy wut amu ko. Daan ne man mii ngeen di war di Ahmadu maa nga ca Bichri, loolu moo indi Ahmadu nga ca Bichri. Foo ko waaye mën a wute baax na, waaye yéen ñi ko làmbee ci Mafaatihul Bichri da ngeen a daj, ndax moo fa tegtal boppam. Mi ngi mel ne ngay wër sëñ Sekk Safar, fu ne nga koy wër ci kër gi, mooy la jël ngay wër, maa ngi nekk sàngam. Kooku soo amee fulla, maanaam loo fi nekk di ko wër fii, da ngay dem fa mu ne la maa nga fa rek, nga far ne sa sanc fa. Waaw, moo tax mu ne Ahmadoo nga ca Bichri, moo fa tegtal boppam. Kon Mafaatihul Bichri képp ku fa dem da nga fay fekk sëriñ bi, ndax moo fa tegtal boppam, moo ne manqué Mafaatihul Bichri. Donte sëñ bi ngi fépp, waaye foofa daal fépp ngi ci sëñ bi, waaye foofee moo ne maa nga fa moom, sëñ bi wax loolu. Moo tax xasida gi amul morom. Moo tax gis naa ci ay nit ñu wax ne Mafaatihul Bichri Xadim daana ci soññee. Bis mas naa génn am ñoom fekk nu toog ci fere yi, am yu ñu yoroon, mu laaj leen ne leen ndax yéen a ngeeg téere boobu bii di Mafaatihul Bichri, ñu nakk nakkal. Mu daan ne bariwaa na lu waaye xëy ñàkk ko, te bu taxoo woon ak moom du ko ñàkk. Ahmadoo nga ca Bichri. Si lañ Mbàkke sax indi na ko. Bariwaana lu waay di ñàkk te bu taxoo woon ak téere bii di Mafaatihul Bichri du ko ñàkk, daan ne Ahmadoo nga ca Bichri, wan leen ginnaaw. Loolu si lañ Mbàkke Xaadim Xaadim sax indi na ko. Sëñ Ëlsey Njaay bokkoon na ci ñi sëñ bi joxoon téere Mafaatihul Bichri. Sëñ Ëlsey Njaay moom mii moo yoroon téere, moo yoroon alxuraan di ko jàng, ko baax ki romb ko ne ko jugal ñu julli ji. Sëñ Ëlsey Njaay la. Nee na ba bis ma toogate fa ma toogoon yor téere bi di Mafaatihul Bichri di ko jàng, ku baax ki romb ma fa dem, romb dikkaat, waxuma dara. Ba mu am ay bis mu ñëw laaj ko ne ko man de am naa jaaxle lool. Mu ne ko loola jaaxal? Mu ne ko bis sàngam danga maa romb ma yor alxuraan di ko jàng, nga romb ma waxtu julli jot nga ne ma nan dem julli ji. Bis sàngam nga romb ma yor téere Mafaatihul Bichri di ko jàng, nga ne waxuma dara, mu jaaxal. Mu ne ko waaw, booba day ku baax ki wax de dan laa fekk ci dara, bàyyi loola dara, di la def loo dara ba ngay jàng alxuraan.
Biñ ñëwee fekk la ngay jàng xasida yi jii di Mafaatihul Bichri, dan laa fekk ci lépp, te kenn du fekk kenn ci lépp di ko bàyyi loo lépp di ko def loo dara. Dégg nga wax bi, soo ko dégloo da nga ko settantal, bàyyiwaat ko xel, nga xam ne waxi sëñ bi. Am na bis itam sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na bis maa yoroon kees, caabi kees yi maa ko yor man Mouhamadou Lamine. Nee na ma biddanti, nee na bi ma biddantee rek, nee na ci laa dawee rek fukk ak xasida rek daw ba ci buntu kees ga, nee di ko yëkkati. Ndeke booba Mafaatihul Bichri la yëkkati la yor. Nees tuuti ku baax ki ubbi kees yi ne ma Mouhamadou Lamine day geneen xasida goo yoroon di ko yëkkati ànd ak moom fii gudut gii nga indi fii ma boole la ak moom génn leen ci biti. Nga xam ne yoo xam ne nag moom ay vie privée la yooyu di dugg waaw. Waaye nag loolu lépp rek li muy wane mooy sëriñ bi moo ni toll, te xasida goo taxaw di ca wax da ngay jàpp ne xasida gii képp képp la Sëriñ Tuubaa def mbiram noonu ko waaw. Waaye tey ñu ngi Mafaatihul Bichri, kon moom kon nag ko aaye wala sa moome, kon Mafaatihul Bichri moome. Léegi loolu mooy li nga xam ne ku baax ki wax na ko ci téere bi ak li nga xam ne jot na koo def ci yi nga xam ne mën nañ koo nettali ci téere bi di Mafaatihul Bichri. Léegi nag dañuy ñëw ci ak njabootam yéen li ñu wax ci téere bi. Njabootam nag dañ ci jël rek Sëriñ Saliou. Am na ku ma nettali koo xam ne su ma ko waxoon ñëpp xam ki mu doon. Nee na bis daa am koo xam ne daa ñëw ci Sëriñ Saliou, loolu nag mu ngi ko nettali woon siyaar bi ñu doon def ginnaaw bu màggalee ba noppi waa Daara Mafaatihul Bichri. Am ku ñëw ci Sëriñ Saliou ne ko Mbàkke kat tey jii damaa amoon yéene yëkkati la xasida ak Mafaatihul Bichri. Kooka nee na ma Sëriñ Saliou ne ko waaw, waaye da nga dem ne ba ca yaatu yaatu ba ci kees sàngam nga yëkkati ko, maa ngi fii danaa ko dégg. Kooka jëfe ndigal la dem di yëkkati xasida gi. Sëriñ Saliou nekk ci biir am néegu boppam, amu ci lu may ne jékki-jékki dégg ay yëngu ci biir néeg bi Sëriñ Saliou ne. Bi mu jàngee ba noppi nee na bi mu duggee ci biir néeg bi dana fekk Sëriñ Saliou loolu def loolu ñuy wax soppi ko daanu jël tëdd ci ruum bi. Waaye keroog nee na ba mu jugee daa wax kooku ne ko tey di day dinaa la xamal lii, danaa la xamal ci téere bi loo mës a xam, wax la ci loo mës a dégg. Keroog nee na daal koy berndeel ba mu bég lool, mu ne ko la ma la ci bëggoon a wax sax danaa ko bàyyi, waaye naa la xamal ne la benn bayitu Mafaatihul Bichri jàng ko kenn dégg ko, kenn dégg bayit wa, toyaaba joojee mu cay amee moom ëpp na ko. Te wax nañ ne lu baax du doy. Sëriñ Saliou nee na jàng benn Mafaatihul Bichri benn bayit am ku ko dégg, toyaaba jiñ ko ci bindal ka ko dégg toyaaba joojee ëpp na ko. Loolu Sëriñ Saliou wax. Loolu nag doy naa yem de, doy naa yem. Kenn ku nekk xamoon na ne Sëriñ Bassirou Mbacké mu baax mii moom ñëpp xam nañ ne téere bii la taxoo muy Mafaatihul Bichri ba wu sàkkaloon ko am néeg boo xam ne néegu Mafaatihul Bichri lañ koy wax. Sunu xalifa bu baax bi Yàlla na fi yàgg téere moom rek lay taxoo waaw Mafaatihul Bichri am na janna. Ndax li gën a yéeme ci téere bi mooy bëgg Sëriñ Tuubaa gi ni ñu koy defee moom maam mu jarul daal, jarul. Waaw, ni ngi bëgg Sëriñ Tuubaa jarul te da cee gaaw. Ku bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg ko tar, maa ngi lay tegtal mu téere Mafaatihul Bichri waaw, yëpp ko mën nag moom, waaye gii da cee gën a gaaw waaw. Xam naa ne yéen ci mën a wax bari na lool, waaye mën na ko tënk rek ndax lu neex du doy, te am na ci yoo xam ne daanaka soo ko waxee damay ragal kii, waaye kon lii moo nekkoon njariñul lenn ci njariñul téere bi ci liñ ci mën a wax ak lenn li ci ku baax ki wax ak ay njabootam. Sëriñ Saliou li mu ci wax rek doy na sëkk. Mënoon nañu indi Sëriñ Fadilu, mënoon nañu indi Sëriñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi, mënoon nañu indi yu bare bare bari ñoo xam ne wax nañ ci téere bi Mafaatihul Bichri wax ju kawe kawe joo xam ne doy na waar, waaye nag yooye day indi yeneen. Kon ñoo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa ñi nga xam ne ñoo ànd ak liggéey bi, kenn ku nekk Sëriñ Tuubaa defal la nga bëgg, mu defal la ca ba nga fàtte sa jëmmi bopp ci barkeb xasida yi. Noo ngi ñaan barkeb xasida gi màggal gi nu jëm yal na ko jëkk faw, Sëriñ Tuubaa màggaloon ko faw, mu màgg, mu doon màggal gu neex, ñëpp fekk ko te fekk ko at yu baree bari, te at mu ñëw indaale ngërëmu Sëriñ Tuubaa bàyyi ko fi suy dikkati indaale ko. Mu mel ne nag bis bii nga xam ne mooy màggal gi di màggalug Sëriñ Tuubaa gi, Sëriñ Tuubaa waxoon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, su dikkee nag ma ci sant. Bis boobu mi ngi ñëw, waaye maa ngi digal mboolem koo xam ne bëgg nga di bég foo toll ne ci mbégum Sëriñ Tuubaa mi, mbégum Sëriñ Tuubaa di sa mbég, Bisu màggal gi stress, benn stress doo ko am sax, sa xel, sa xar kanam gi di belli mbég. Yaa ngi dégg, maa ngi lay déggal téere bi. Fi ne danoo waroon a digal àddina sépp, mboolem ki màggal si dañ laa war a jox téere bi nga koy jàng, mboolem ñi ngi fi fekk si ñu jox la téere Mafaatihul Bichri, ndax sëñ bi mbég la woote. Moom dana dara desutu fi lu sant tey jëriñu ak bég tey bég la. Màggal gi bég rekk la, ku bëgg di bég nag di taqaloo téere bi. Waaw, wa aaxiru daxwaana ani jërëjëf te borom Tuubaa. Kon su ko defee ñi yor wàllum lim yi noo ngi leen di soññ nan dugg gaaw balaa kii ñu joyal ko. Waaw, ñu joyal lim yi ngir addiyal ko sëriñ bi, ndax lim yëpp ku baax ki lañ koy jox, muy Mafaatihul Bichri lim yi ci jàng. Kon nañ ko dugal, su ko defee nu mën a tëj liggéey bi, ñaan nag borom Tuubaa mu defal ñu tawféex, defal dégg ak topp. Lu ci dëng noonu la, lu ci jub ñu xam ne Sëriñ Tuubaa mi aji jubal ji la, Yàlla na nu jubal lépp saahiran wa baatinan. Waaw, kon su ko defee seen Akim, yéen ñi yor wàllum li ñu mën ngeen a dugg si Insaan Xadim.
أشكر الله سلوى باندفاعي بكتاب ساق العلا باندفاعي، لم يمل كالكلي لخير إلهي، ولربي قول انتهى وسماعي، لم يمل كالكلي لخير إلهي. أشكر الله سلوى باندفاعي بكتاب ساق العلا باندفاعي، لم يمل كالكلي لخير إلهي، ولربي قول انتهى وسماعي، لم يمل